Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin, sayidina maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waqlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa murshidan wa fikratin nawwir wa qalbi arshida. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk daayira Nuuru Daarayni, sama mbokki bopp yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay, di bég ci yéen, di jégglu nag bu baax baax baax. Fan yi xaw a xat rek, nekk ci yëngu yi rek moo tax, waaye ñu ngi koy tuub bu baax saa su nekk di bëgg di tabbi. Di jiital ci nuyoo bi nag ak ziar bi yépp nag a Cheikh Mahamadul Muntaqa al xalifatul am li tarixatil muridiyya, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ba li mu naal fas ko yéenee liggéeyal islam mu defe ko nu faw xa njortam ak njorti mbooleem jullit ñëpp. Noonu la ñuy ziyaare itam jëwriñ yi ne ci kër gi, di ci jiital kilifa yi. Su ma tuddee ko mel ne Cheikh Abdou Latif Mbacke, Cheikh Amadou Bachir Amar, mel na ne tudd naa ñëpp, Serigne Salihu, Serigne Gànnaar, Serigne Khadim Amar. Waaye noonu la ñuy nuyoo itam jëwriñi kër gi, sëñ Alhaji Mor, nga xam ne mooy jëwriñ ji, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàcc waaye mooy bu baax. Di nuyu suñu ndijaay Mamour Mar, suñu ndijaay Alhaji Mar, taalibe sëñ Bamba bi, suñu baay Samba Tall, suñu baay Abdou Ndiaye, ñu ngi koy ziar mooy bu baax, ak kilifa yi na ci biir yëpp. Di ziar bu baax sëñ Tàkko Milan wala sëñ Tàkko borom Ndakaaru, kon boog fiñ mij Touba fiñ mij. Di ziar bu baax baax itam sëñ Modou Mar mi ma fekk ci bunt bi. Di siyaaraat bu baax baax itam mboolem rek gaa yi nekk ci biir yëpp, bàyyiwuma kenn. Soxna ci njiitul soxna Bint, soxna Adja Asu, soxna Mariam, soxna Mariama ak ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Maa ngi siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp. Xanaa rek bu ko defee ñu fas yéene barkeelu rek ñëw ak yéen ci jataayu jaar-jaar yonent yi, comme niñ ko baaxoo di àndanteeg yéen altine ju jot. Altine yi weesu nag mel ne dañoo xawoon a tënk, moo tax dugguñu woon. Ñu fas yéene ànd ak yéen tey nag, dañoo bëgg a jëmale waxtaan wi ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba, Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen diggante. Bu ko defee rek dañ ciy def waxtaan woo xamante ne rek day jëm ci yonent bi ak Serigne bi, tënk ko itam nga xam ne Serigne Touba radiyallahu taala anhu léppam yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, léppam tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, léppam bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, ba tax na jox na ko léppam it nag. Waaw, waaye yonent bi itam teel na ko lépp ba delloo ko léppam itam. Waaw, kon ci moom la ñuy waxtaan tey incha allahu taala. Bu ko defee rek ñu xool nun ci barkeeloo. Waaw, sëriñ bi nag di tuubaat bu baax, di wax ne Sëriñ Tuubaa moom léppam yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Moo tax kon dana yell ñu mën a jataay bu ñuy waxtaanee yonent bi rek, boo jëlee diggante sëriñ beeg yonent bi, wala bëgg gi, wala liggéey gi, xitma gi, loo ci jël ci digganteem ak yonent bi rek da koy mate sëkk. Waaw, da koy mate sëkk. Daana wax ne sama yonent bii de, maanaam jëmmam ju taaru ji, day wax ne nabi yi nabiyun jammalallahu saatahu kama ahsanal axlaaqa bi tuxri wa ruqi. Danaan wax ne sama yonent bii de yonent la boo xam ne maanaam yàlla ci boppam moo ko sotti ay may yu baree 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 bare. Dafa ñaan itam yàlla wan ko ko: ilahi fa salli bi xayri intiha alal mustafa zil muqayya sabix salaatan turini xunaa wax jixoon ayaanal yasfiya xalbil jarix. Ca ala man maa ngi julli ci yonent bi borom xar kanam gi nga xamante ne gu taaru la, julli goo xam ne li ma ciy fas daal man Cheikh Ahmadou Bamba mooy yàlla wan ma jëmmam ji ci loo xamante ne maanaam du ay nelaw, ma janloog moom. Loolu it maanaam ci Touba Cheikh Amadou Bassir day wax ci Minan ca ay sasin 1311 ci gàddaay yonent bi, tolloog 1894 ci miladiya, ci weeru koor wa, ndax sëriñ bi ca maanaam ca mujjug weeru koor, ndax sëriñ bi dafa baaxoon di ixtikaaf ci mujjug weeru koor. Ba muy ixtikaaf nag ci mujj ga, foofee la gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw, ci jàkk ji ci Daaru Xuddoos, ci ni ko Cheikh Abdullah di nettalee. Keroog bi sëriñ bi gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Basiru nee na wara a shikran shifaaf, gis na jëmm ji waaye mel na ne dafa am lu dox ci seen diggante lu mel ni rido, mu ànd ak ay saabaam. Keroog la sëriñ bi bég mbég mu rëy, ni mu ko waxee ci biir waxam yu baree bari: wajhu nabiyil muntaqa mujammali wajhani wali yaqaada amali.
Xar kanam gu taaru koogee nga xamante ne nee na janloo nag man tey, wajhu nabiyil muntaqa qad asa xada muhibbahu fi abadin fasahida, shahadati shahadatun la tanqatiq bi isni man karramani fadlan bita. Waaw, am naa mbégte moo xam ne doog mukk ci janloo gi mu janloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom sëriñ bi. Waaye sëriñ bi moom li mu bëggoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu ci bëggoon du woon rek gis ko bàyyi ko noonu, déedéet. Du woon gis yonente bi rek bàyyi noonu la ci jubloon, déedéet. Am na leneen lu nekk ci biir bëgg gi, namm gi ak bëgg janoog moom gi. Du gis ko rek bàyyi ko mu dem, am na leneen. Kon li doon yitteem moom sëriñ bi mooy taqoog yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Du gis ko rek bàyyi ko, waaye taqoog moom ba képp kuy jege yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom sëriñ bi mu gën la koo jege. Moom loolu moo doon pas-pasam ba àgg ci maanaam mboolem ku jege yonente bi rek mu gën la koo jege. Loolu la bëggoon. Loolu itam ca lay waxante ak yonente bi, comme ni ko Cheikh Abdou Lahad di nettalee. Yonente bi tegal ko nag maanaam ay charte ci daal faw sa yitte daal nekk yëkkati lislaam, natt boo ci mën a dajale itam lu mu rëy rëy nga mën koo muñ, ñett ba dajale nga mën koo muñ, doo dellu ginnaaw. Wax ak moom ba àggal, sëriñ bi nangu mboolem sart yépp, nangu lépp. Ndax booba mantexu xaalam moo doon ati bi ma sexta xayral bonde anka tajit aw fa muhibbin bi ma yurdika mubtahidi. Mooy maanaam mbugal mu la neex rek mën nga ma koo teg, ba mu des daal mbugalum sori la. Man daal sori la laa mënul, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sori la rek laa mënul. Moo tax bi mu gisee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci 1894 ca ay sasin, bëggoon na fee aji ci diggante boobu. Cheikh Abdul Basir wax na ne ñu tuubaat bu baax. Borom Daarul Muxti, Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana wax na ni Mouhamad Ibnu Wuldu Abdi ab xumi daymaani say sëriñ bi wax na ko ni ko demal gànnaar nga waaji. Mouhamad Wuldu Hamdi nee na bi may wàcc ba war a ñëw ngir ànd ak moom ñu aji Màkka, nee na ci la dégg ñu ne yóbbu nañ ko ci géej gi, muy 1895. Kon géej gi, jëmmi géej gi ak lam fa daj moom sëriñ bi, mën nañ koo dugal ci biir bëgg gi mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ko teg xusóor yi xallat la wax, xusóor yi xallat wal ahlu anni tafarraqat li mat xillazi an xul madixu xasiiru. Maanaam sama bërëb yëpp wéet nañu, gent nañu tey. Kër yi ma taxawaloon ca jamono jooje yépp la ñu tas, kër yépp la ñu tas, tasaare mag ñi. Dara moom sëriñ bi daanaka taxawul woon jamono jooju. Xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat, mag ñëpp tasaaroo, kër yi tasaaroo, njaboot gi tasaaroo. Te li ma ko teg mooy yone bëgg yonente bi, bëgg ko ak sax ci di ko liggéeyal képp. Li mat xi la si an xul madion xasiiru. Waaw, kon digganteem ak bëgg gi mu bëggoon a maanaam siyaara ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek mën nañ cee jànge digganteem ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ne ci mujj gi Yàlla may na ko lam doon sàkku lépp moom sëriñ bi. Xëy na dañ ci ñëw ci biir waxtaan wi. Waaw, mu woog suñu borom defal na ko lépp. Foofee la waxee nag ne suñu borom sa daal di sant suñu borom ni ko mbooleem yoolub muñkat yi tey jox nga ma ko, la ma doon sàkku it lépp itam samexta daxawati walista jabta, wuyu nga sama ñaan yow Yàlla, la ma doon sàkku it may nga ma ko, mooy daama rasulullahi musba ayni. Maanaam rasulullahi daal fi na ni fu ma teg bët moom laay gis, maanaam waxtu wu nekk mi ngi janloog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ca dak sa sin la ko tàmbalee. Teewul yoonu géej gi nag, moom waxtu wu nekk ci géej gi léeg-léeg mu gis ko ci lu dul ay nelaw, xëy na mën naa bañ a kii sax, waaye dak sa sin daal la tàmbalee di janloog yonente bi. Daama rasulullahi nusba ayni, foofee la ko waxee moom sëriñ bi. Kon diirum mu nekk ci géej gi itam, ku ne xam na ne cofeel gi day gën a yokk moom sëriñ bi, ndax dafa waajoon ba jekk bëgg aji màkk, far ñu yóbbu ko ci géej gi. Moo tax diirum mu fay nekk itam musula nangu tubaab bi, musula nangul tubaab bi. Danaa wax ni kenn sama kilifa, amir yi la daa sayri yi wa muksi wasilati xadiman lahu wa huwa alxadima yamiru uxaatibuhu bil matxi wa huwa bi taybati wa inni lahu jaarun hunaka yasuuru nabiyal huda taabat liya nafsu hahuna wa anta bi matxi ka salaati jadiiru. Nga xam ni moom yonent bi lay waxal. Bu demee ba mbiri jafe itam, sëriñ bi du jàmbat, ku ne xam na ko.
Moom ak cantam daa wecc li ñuy wax jàmbet ci moom, waaye léeg-léeg mu ne ko aysani aysni ya safii wasilati huna wa qadani wa mashara wa tahuru. Léeg-léeg mu ne ko xet li ma yow sama wasila yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida yi itam cofeel gu kawe nga ciy gis. Léeg-léeg nga dégg mu ne wa sawfu yàkk fii nii, waaw, wa sawfu yàkk fii nii, nga xam ni bu doon feeru cofeel gi bu doon feeru paase day ñaax sama xol bi man Serigne Touba. Wal xubbu yuddu nii nii, wal xal bu yuddu nii nii, bayit yu jafee tekki ngir maxanaa ya ca nekk ak kawe ga mu kawe. Lu mel ni li mu wax ni lahu alayya hadaya shahri naafilatan li wajhi rabbi bi li xubbin xabbaral kabida. Xeetu cofeel googu kenn mësu koo gis, cofeel goo xam ne day yettu xol, day yettu xol bi xubbil xatbaral kabida. Salaatan wa tasliman, salaatun wa taslimun min Allahi sarmadan ala man bihi arjo min alwasin nayla ala junnati dunya wa uxra wa jannati ala man nahaari saara min xubbihi layla. Déggal loolu nga xam ne ajjana la woon ci moom, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon diirub ak nekkam ci kaw suuf moom sëriñ bi, yonente bi dong la doon liggéeyal. Te liggéey bi mu ko doon liggéeyal nag moom sëriñ bi da cee maanaam dëkkul woon lenn lu may bëgg jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp. Wax na ne daani li aqdaami nabi xubb saatihi bi xubbi rahiman lam yasal xattu rahmana. Waaw, yaquudu nii li xidmatil muxtaari rajaahu wa xubbuhu lil baari. Liggéey bi ma koy liggéeyal daal dëkkuma ci lenn man Sëriñ Tuubaa, wutuma ci lenn lu may rek jëmmi yonente bi rek laa bëgg a liggéeyal képp sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee loolu mën nañ cee indi ci lu bari, waaye ci anam bi sëriñ bi doon liggéey la yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam day aajo ñu dugg ci. Loolu mën nañ koo tënk ci ñeenti anam, ci anam bi mu doon liggéey la yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñeent ba ci njëkk mooy topp sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam jaamu bi Yàlla bi nga xam ne moo gën a topp sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci li ñu xam ak li ñu xamul nag. Sëriñ bee gën a topp sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam doomu aadama yépp nag. Man naam jeneen yi wax nag, waaye ji da koy maanaam moom la ci tànn moom sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa yitteem moo doon xam li yonente bi nekkoon ak lam daan def, mu di ko jëfe na mu ko daan jëfe. Laysat liyal yawma xaajatun u amiluha si waxti faika xafwal xalbi wal badani. Waaw, am na feneen fu mu wax ne, am na fu muy wax ne day wax ne maa les yi xafu suqli wa xaajaat yi. Topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fexe di def lam daan def na mu ko daan defee, loolu mooy sama yitte man Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu benn la ci ni mu daan liggéey la yonente bi. Ñaareel bi mooy yeesal diine ji, tajdiid, yeesal diine ji ak yaatal ko itam def na ci lu kawe njort, ndax taxawal nay daara moom sëriñ bi. Moom ci boppam ci jëlbeen moo daan jàngaleel boppam moom sëriñ bi, mujj gi mu wut ñuy jàngale. Ñi ko daan jàngaleel ay mbooloo lañ, ñenn ñi jàngale alquranul karim, sëñ Daam Abdourahman Lo, ñenn ñi jàngale xam-xam, borom Daarul Muxti Ceerno, ak sëñ Mamor Jaara borom Saam magi mag, ak sëñ Mbàkke Buso, ak sëñ Mat Dem, ak ku mel ne nu mu tuddati sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Moom sëriñ bi nag mu féetewoo di leen taalifal. Moom taalif na ci xeeti xam-xam yépp nag moom sëriñ bi, taalif na ci fiqh, ci tawxiid, ci tasawuf, waaw, ci def ay dénkaane. Li bind moom sëriñ bi ba fi ñu toll nii kenn munta wax yaatuwaayu mbindum Sëriñ Tuubaa, ndax bis bu set nga gis lu ca bokk. Ni ma koy waxee rek, bis bu set nga gis lu bokk ci mbindum Sëriñ Tuubaa lu yees. Waaw, te day wax ne nag loolu yépp nag li tax ma koy def moom sëriñ bi mooy rek bëgg a dugal mbégte ci xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dangat mahabbatul ilahi wa nabi qalbi li nusli aqrabin wa ajnabi abusu li wajhillahi ilman mubarakan yasurru lasi ahya layali an umi. Bëgg a bégal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp moo tax may tasaare diineem. Kon loolu genn anam la, te yemul ci loolu, dafa defoon itam daara tërbiye moom sëriñ bi, ñu di tërbiye nit ñi, ku jàng ba noppi ñu dugal la ci daara ya, defal la tërbiye ruuxiya, fóot sa xol, génn ci mboolem sikki yi, dugal ci mboolem ak mbaax ak jikko yu rafet yi, tedd ngay jikko yi muy makaarimal axlaaq, àggale la ci Yàlla, soog laa bàyyi foo dem nag nga nekk jëmmi taar buy wane taarub sëriñ bi. Cheikh Amadou Basir dafa wax ne sëñ Mbàkke bu sax xasanatun min xasanaati Cheikh Ahmad Bamba la, foo dem di xasana rek min xasanati Cheikh Ahmad Bamba.
Nit ñi buñ la gisee dañuy bëgg ci yow, bëgg a àgg fa nga àgg, wala ñee la ci saw melo tax ñu topp la wala ñu dem topp sëriñ bi. Loolu mooy li ñuy wax seexal rek. Loolu genn la ci ni sëriñ bi doon liggéey la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu tamit benn la ci. Waaye làkku arab bi itam, làkk wi dëgg jëmm dëgg-dëgg bëgg gi mu ko bëggee woon dana ci am. Waaye jëmmi làkk wi itam, benn naar da ko waxoon ne ko danga ñoo tooñ, ndax làkku arab sax yow da nga koo déggee noo xam ne ñun ñi nga xam ne dañoo nàmp arab sax mënuñu koo déggee noonu. Kon tooñ nga ne ñun ñi nga xam ne ñoo di arab. Waaw, ndax li ñu am moom ko dangaa ñëw gën ñu koo xam, dangaa ñëw gën ñu koo xam. Moo tax sëriñ bi ci boppam daan wax ni man Yàlla defal na ma ma mën a wax wax ju neex, waaye wax jooju kenn rek moo ko jagoo, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamilu matxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru xayru baqin bahaja. Nee na tagg gi ma daan tagg yonente bi itam bëgg jëmm ji dong moo tax. Daani ila matxi nabi xubb saadihi alayhi salaamullahi ma xussu ridwana. Wax na ko ne ko yaa akramal xalqi inni qaadimun laka ma axya bi matxil wa dabbin bil xasidaati walam urid sahrata dunya allati tatafat yada suhiri bi ma asna min abyaati balim tadaxtuka yaa mawlaaya mubtaqiyan min ka rida ba'dama tamxu xatihaati. Waaw, mooy Yàlla kese moo taxoon, waaye bëgguma ci daray àdduna ak amee ci dara lu may rek jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sopp gu ma ko sopp moo taxoon ma koy tagg. Tagg yi nag lu ne wax na ko ci yonente bi itam. Waaw, daana wax ne yonente bi itam mooy sama lépp. Am na fu muy waxee ne yonente bi moom mooy sama wax. Waaw, matxu nabii, matxu nabiyil muntaqa kalaami. Waaw, wax na ne mooy sama manhaj itam. Fa matxu nabi lillahi lil yawma manhaju. Wax na ne itam mooy sama mashabi itam, mooy sama ngir moom yonente bi. Wal matxu saara daydani wa mashabi. Wax na ne mooy shari'am, mooy aadam, mooy sulookam, mooy ak jaamu yàllam, mooy léppam moom yonente bi, mooy ajjanaam itam. Wax na ko moom sëriñ bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëmmi tagg yi itam da koo sellaloon, maanaam ba dara du ko rax. Daana wax ni li ñuy wax xasal duma ko def ci sama biir tagg. Xayabtu an saami ani taxasuli bi dimani li mat xayri mursali. Noonu la ko daan waxee. Mu ni fu mu mës a àgg itam moom sëriñ bi tagg na fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Fu mu mës a dem rek tagg na fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu itam bokk na ci ni doon liggéey la yonente bi mooy sax ci di julli ci moom. Sëriñ bi radiyallahu anhu, Cheikh Ahmadul Basir nee na mooy ki ëpp li mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ndax moom léppam julli ci yonente bi la. Xasiday tàgg yi du tudd yonente bi mukk moom sëriñ bi te maanaam julliwul ci moom, ak luñ jegee jegee tudd yi faaw mu julli ci moom, faaw mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ilayhi xuttu salawaati min rajab bi axiri sanati ni'mal muntajab. Xoolal foofu mu del si ni salaatu sitta bi matxi sitta, maanaam xasida yi nga xam ne moom la def ci julli ci yonente bi rek kenn xamul nu mu toll. Lu mel ni muqaddamatul xidma fi salaati ala nabii rahma, ñaar la itam, bu mag ak bu ndaw. Nuuru daarayni fi xidmatil xaami anil xaarayni, jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin niraaxibi, ak mafatihul bishri wal amni wal jannati fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna, moom it am na bu mag ak bu ndaw, ñaar la. Ak tasirul asir fi salaati ala al bashiri nazir, ak adduru samin fi salaati ala nabiyil amin, ak fathul xafaar, ak bidaayatul xidmati, ak yeneen xasida yoo xam ne boo koy lim doo fi jógee, yoo xam ne lim bi bari na. Danaa wax ne yatlubu xattiya salaatan wa salaam lil muntaqa, sama mbind daal ci boppam rek bu ma tàmbalee bind day mel ni munta ñàkk julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam. Moom xalimaam gi faaw mu julli, xalima gi faaw mu julli ci yonente bi. Julli kawe nag la ciy julli yoo xam ne ci moom dong nga koy déggee moom sëriñ bi, doo ko dégg feneen. Sëriñ bi buy julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam da ngay gis ne ak cofeelam moom ci jëmmi boppam, bëgg gi mu bëgg yonent, mahabba gi, maanaam bëgg gi mu bëgg yonente bi, da ngay gis day feeñ ci ni muy jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam fa mu àgg ci yonente bi dafa kawe moom sëriñ bi. Waaw, fa mu àgg moo kawe. Yaa sayidi, xoolal li, yaa buxyati, yaa junnati an kulli shay'in abadan, yaa jannati, salla alayka mun'imun qad akrama bika alayna wa adama ni'ama wa kulla mastaqta ilay qaada laka bila mashaqatin fan xaada. Nga xam ne maanaam biir julli gi da nga yëg ni julli gi daf cee sopp yonent bi ba nga xam ne xol bi daf cee fees dell moom sëriñ bi. Loolu itam Ci la nekke woon moom sëriñ bi ba Yàlla def ko muy asna xadim, ki gën a rëy, ki gën a maanaam rëy ab liggéey ci biir maanaam njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci njaboot gi moo njaboote ñëpp, sëriñ yonente bi moo njaboote ñëpp. Waaw, tegal noonu. Moom mooy kii maanaam liggéey gët mooy asnal xadim rek. Sëriñ Tuubaa mooy asnal xadim. Misaal mi ma ciy joxe day gàtt lool, mooy ci njëlbeenam rek moom sëriñ bi dafa tegoon bët ñaar ci saxaaba yi. Dafa tegoon bët ñaar ci saxaaba yi, muy Anas Ibnu Malik ak Seydina Hasan Ibnu Sabit. Bu ko defee sëriñ bi ñaar dafa tegoon ñaar bët bi mu sóobu rek ci liggéey bi, muy Anas Ibnu Malik ak Hasan Ibnu Sabit. Seydina Anas Ibnu Malik nag moom dafa doonoon koo xam ne doon nañ ko woowee sax Xaadim Rasul, tudde woon nañ ko ko. Anas Ibnu Malik moo nettali ci xadis bi Imaamul Buxaari yi nettali, wax ne Anas Ibnu Malik daal moo nettali, Ibnu Shihab daal di wax ne Anas Ibnu Malik nee na ko moom de waajuram mu jigéen moo ko yóbbu woon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, joxoon ko ko, mu ne liggéeyal na yonante bi 10 at. Loolu mooy tarbiya rek, da ko yóbboon muy tarbiya wu ci yonante bi, 10 at la liggéeyal yonante bi. Mooy axbarani Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu annahu kaana ibna asra sinini maqdama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al madina, fa kaana ummahati yuwaabnani ala xidmati nabi sallallahu alayhi wa sallam, fa xaddamtahu asra sinina wa tuufiya nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Nee na moom liggéeyal na yonante bi 10 at, yonante bi soog fee jóge. Yaayam moo ko fa yóbbu woon, jébbaloon ko yonante bi mu koy liggéeyal. Sëriñ bi nag mel na ne Anas Ibnu Malik, Seydina Anas Ibnu Malik, nekk gi mu doon nekk di liggéeyal yonante bi, loolu neexoon na Sëriñ Tuubaa moom, ba daana ñaan sax Yàlla def ko mu mel ni Anas di liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii xutta ma sax saa an niya danas, surtout xadimal Mustafa misla Anas, mooy maa ngi mel ni Anas ci di liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dox na tuuti diir rek, moom sëriñ bi ñu gis mu liggéeyal yonante bi lépp 40 at ak nangam. Moom sëriñ bi tax mu wax ne barra anil xudduusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Mu ne léegi sax Anas romb naa ko nag, romb naa. Waaw, ab diir la dox rek ni léegi Anas moom sama ginnaaw la nekk, maa ngi ci kanam. Te loolu méttiwul Seydina Anas la Sëriñ Tuubaa wax. Dafa wax ne Anas dafa bég ci loolu. Salaamun min al baaqi la si sax saxat danas li xayri wali qaada fadlan rida Anas. Naka noonu itam la tege woon bët ki ñuy wax Hasan Ibnu Sabit, moom saa'iru rasulullahi la woon. Noonu la ko saxaab yi tudde ci siiru a'laami nubala, mooy saa'irul islam. Ñenn ñi di ko tudde saa'iru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy wàkkatu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Hasan. Waaye sëriñ bi itam ci njëlbeenam daana ñaan Yàlla mu def ko mu mel ni Hasan ci di tàgg yonante bi. Laqad sirtu abdallahi billahi wahdahu xadiman li xayril xalbi xattan ka xasana. Waaye nis tuuti rek mu wax ne mu way lu ëpp la diwaanub Seydina Anas, Hasan Ibnu Sabit. Nis tuuti rek la dox romb ko, mu daal di sant Yàlla nekk ni ko malakta ni waxutali ixsaana waristu fi matxi nabi xasana. Mu ni nag dondo naa Xasan, waaye ba ci àgg mu ni aslamtu wajhi ilayka al yawma zu xidami li man xadawtu lahu kaaban wa xasana. Mel naa ne ñoom sax. Nis tuuti mu ni ilayya salaba lisaana wa fuqtu fi matxi nabi xasana. Raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jaawastu kaaban wa xasana. Nga xam ne mboolem ñi doon tàgg yonante bi ci ay jamonoom, tàgg na lu leen fawxa. Moo tax Yàlla def ko asna xadim nag li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, sëriñ bi moo féete kaw mboolem rek, mboolem njabootu yonent bi. Boo leen doon xool, Sëriñ Tuubaa mooy ka ca féete kaw radiyallahu anhu. Wax ne nag nuhibbuhu salla alayhi llahu xubban bihi nuhibbu man walaahu. Lépp lu ko damaa bëgg sax lu jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg alquran itam. Wax ni alquran day téereb yonent bi, kitaabu rasulillahi wirdi waraxati, wirdi waraxati diini kitaabul Mustafa la xayru. Mooy di sama diine mooy téereb yonent bi, muy alquran, ndax bëgg ko nekk gi nekk téere boo xam dañ ko wàcc yonent bi. Loolu tax na dolliku na ci li tax ma bëgg ko. Bëgg naa ko ndax téere bi Yàlla la, waaye bëgg naa ko itam ngir wàcc gi mu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bëgg ko. Alquran mooy loo xam ne itam Cheikh la da daan wax ne moom rek nga daan jox sëriñ bi mu nangu ko ci loxoom. Alquran loo mës a jox Sëriñ Tuubaa, Ci alxuraan mu wecc ko ko. Dawul nangu jaaykat yi wecc ko alxuraan ñëw ci moom mu bàyyee leen ak kaamil yi, déedéet, faw mu wecce ko ko. Cheikh Ahmadou Lamine Diop nee na benn bis rek Serigne Touba wecciku na ci ay kaamil lu toll ci 800 kaamil ci benn bis. Te booba tëmbalee gu ñëw mool, dañuy bind rek, dañuy bind kaamil. Moo tax ama naari gànnaar bam daan wax ni man daal wutatuma métier, ginnaaw man na maa bind te Sëñ Touba kaamil boo ko indil mu wecc ko ko, damay bind rek dem wecc mu wecc mu jox ma xaalis. Waaw, bu ma naree jeexal xaalis dem bindaat yóbbul ko. Kon sëriñ bi ku fonkoon alxuraan la itam, moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Xaddis yi itam noonu la ko fonke woon ngir bëgg yonent bi. Nee na Yàlla ci boppam moo ma joxoon jëmmi xaddis. Awda ani xaddisa xayri naasi man saana ni an xayri xannaasi a xaddisa nabi anta xalili wa xabibi. Li mu wax ci alxuraan la wax ci xaddis. Dama ko bëgg ngir ne mooy waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Làkk bi yonent bi doon waxit muy arab, noonu la ko bëggee woon. Sëñ bi du bind lenn lu may ci màkk làkku arab, lu muy bind ci arab la koy bind. Dëkk yeeg kër yeeg doom yeeg lépp arab la leen di tudde. Te loolu dafa wax ne li tax maanaam ma bëgg ko mooy nekk gim nekk di làkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong. Xubbi lahu xaadal lisaan al arabi lii liya wali bihi yasidu xurabi. Maanaam bëgg gi ma bëgg làkk wi du dara de, la sabab bëgg gi mooy bëgg gi ma bëgg yonent bi kepp. Moo tax moom sëriñ bi léeg-léeg day wax ni maa ngi tuub wax jeneen wax wala geneen kàllaama wala geneen baat budul arab, wala ma wax ci làkk wudul làkku arab. Tubtu minal mayli ila xayri lisaan al arabi wa dafirtu fil xisaab, wa dafirtu fil xisaab. Maanaam ci xasida gi mu tënkee miimun alifun wa miimun wa shiinun, alifun wa shiinun wa miimun wa shiinun wa shiin, daf ciy wax ne Yàlla ci boppam moo xaraamal ci man may jàng ci weneen làkk wu may làkku arab. Te loolu yëpp bëgg gum bëgg yonente bi doo nga ko waral. Wax na ni bi'tu siwal lisaani fi luxaati bil arabil nu sax si xel buxaati. Damaa jaay làkk yëpp jënde ko làkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa kon kooku bëgg na ko. Mu ni benn baat la wax bu dul arab moom sëriñ bi, jërëjëf ak merci. Rabba sama wal arsi rabbal arsi lakka saraftu jërëjëf jërëjëf wa merci. Te loolu da doon cant, sant Yàlla doo nga tax mu tudd ko jërëjëf wa merci ci mbindam. Noonu la bëggee woon saxaaba yi itam ak ñi nga xamante ne ñooy njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yonente bi. Widaadi li rabbi wal muqaffa bi alihi ka ashaabihi wal kullu ahda wa anba'u la daan wax. Lim tagg njaboot gi rëy na, jox saxaaba yi hëddee joo xam ne moo leen ko njëkk a jox moom Serigne Touba. Ba mu nekkee ci tukki bi moom Serigne bi ci yoonu géej gi, xam ne suñu borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni kenn ku nekk wutal naa la ñaari kër, gu àjjana ak gu sawara. Booy def lu baax, nekk ci yoonu mbaax, yaa ngi gën a dëgëral sa kërug aljana di màbb sa kërug sawara. Booy def lu bon nag, yaa ngi sori Yàlla, yaa ngi dëgëral sa kërug sawara di màbb sa kërug aljana. Sëriñ Tuubaa nag dafa ñaan tubaab yi nga xam ne ñoom duñ ay jullit ci daan ko sonal di noonu suñ borom, kër yéen naroon am ëllëg, suñ borom daa ñaan suñ borom, suñ borom may ko ko. Suquli manaasila hidaaya fil jinaan bila xisaabin waltu tayyibil jinaan. Ba ko Yàlla maye nag mu def ko haddiyee saa bay moom Sëriñ Tuubaa, wax ne ataytu shahbahu manasilal ida fil jannati lati xtamat amman hada lii jaada rabbi bil manasili lada taqarrubi mutayiban lil xalada inni jaxaltuha xadaaya li sixaab radiya anhu man xamaani an sahab. Waaw, maanaam addiyee jooju nga xam ne mboolem kër yi nasaraan si, kër yi amoon ci àjjana, millions yi millions yi kër la, waaye nee na jël na ko suñ borom, ñaan na ko suñ borom mu may ko ko mu def ko haddiyee saaba yi ci àjjana, jox leen ko haddiya. Kon loolu beneen mbir la. Yëmul woon ci loolu itam moom sëriñ bi, waaye da daan yegg ci di tagg di tagg di tagg di tagg saxaaba yi. Daf leen daan tagg, tagg na leen ci xeeti taggin yoo xam ni boo xoolee lim leen tagg kenn mënu ko mënu mu neexut a lim sax nag lim tagg saxaaba yi. Bu dee bis bi yonent bi feeñ itam, muy bisub gàmmoo, gis nga ni mu ci meloon moom sëriñ bi. Da daan wax ni yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursalin asabta qatan maradi wa kasali. Waaw, daa wax ne bu weeru gàmmu ñëwee day wax ne weer wi yóbbu na mboolem luy wéradi akuk tàyyel, dootu ko yëgadi moom sëriñ bi. Weeru gàmmu mbégte rek la ci Sëriñ Tuubaa di yëg, mbégte rek. Da daan wax ni mbégte mi ma ci yëgee daal moo raw xëbbu lem wu dem ci gémmiñ, ndax bëgg yonent bi. Wax na ci lu bari moom sëriñ bi, àggoon na ci sax di wax ne daawul gàmmu at baat moom sëriñ bi.
Maanaam semaine bu nekk, ay bésu altine bu jot mu gàmmu. Loolu itam moom la digal borom Daarul Muxti, maam Thierno, ba day am daaru ba tey mi ngi am Daaru Muxti. Altine ju jot ñu màggal gàmmu, te loolu sëriñ bee ko digle woon. Sëriñ Tuubaa itam yëmul woon itam ci weeru gàmmu wi, waaye weer wa ca topp sax da ko daan màggal ndax bëgg yonent bi. Weeru ci topp te mooy weeru rabiul axiru, da ko daan màggal moom sëriñ bi, di wax ne: raxabtu xubban bi rabiul axiri al murdiil maxbuuli sil mafaaxiri, yaa xayra shahrin murdiin bi taahiri li taahiril qalbi jamili tahiri, xuttalana bi bisri baaxin fatiri, xaadalana muxjila kulli maatir. Maanaam day wax foofu ne weer woowu ci la barkeb meew yi feeñe, ndax ci la yonent bi njëkk a mos meewum ña ko doon def la ñuy wax nàmpal rek, sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la meloon moom sëriñ bi. Kon weeru gàmmu nag bokkoon na ci cofeel gi mu amoon ci yonent bi, ba taxoon na weeru gàmmu bu mosaan di tàggoo di dem, da ko daan tàggoo ak ay xasida, di taalif ay xasida yoo xam ne da koy gungee weer wi. Waaw, am na xasida yu bari yum ci def. Waaw, moom sëriñ bi Sir Rashidan, am na xasida goo xam ne dafa wax ne: abar rabihu siwal idbaari bi naami min baad iqbalihi bil ardi wa naami. Rabix bëgg naa dem daal yóbbaale xewal yi mu àndal. Abar rabihu siwa tawdiai murtaxilan bima lahu min busharatin wa min karami. Lim indi ci ay mbégte daal ak i xewal ak teraanga lépp daal daf koo bëgg a yóbbaale daal, bëgg a jeex rek moom weer wi. Abar rabiu rabiul Mustafa wasari siwal rawaahi wa xayra shaydi lam yurumi. Bëggul lu muy dem daal moom jeex rek. Fa xultu nag xiina aba xayral mashiri lahu sirri ya rabiu wa ma fii minka min sha'ami. Bi ma xamee ne nag faw weeru jeex, ci laa ne ko nag xaaral, man ngaa dem kat, waaye man yokkatuma de. Sir rashidan nag bii fu aadi yaa rabiul ila man kunta sharfan lahu waqra lahu kalibi. Man ngaa dem daal yow weer wi ca dellu ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ma nga xam ne ci yow la feeñe woon, waaye boo demee nag ma ko waxal yóbbante bii, nee ko: waqul lahu yaa rabial xayri inna lahu quna qadiman bima yurdi xiza xidamin lahu qadimun yusalli bi salaami quna alay bil ali wal ashaabi bil xalami. Waaw, na nga ko wax ni ko daal am na fii daal ku lay liggéeyal koo xam ne ci julli ci moom ak sëlmal ci moom dong ci la nekk, di ko liggéeyal sax ci lim bëgg. Nang ma ko waxal loolu yow rabiu al awal, nang ma waxal loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida googu ba muy jeex, wax na ca salaatu gu yéeme goo xam ne ci Sëriñ Tuubaa lañ ko mos a déggee. Dafa wax ne: alay xayru salaatin bi salaami bila qaddin wala qaayatin mamsujatan bidami. Waaw, salaatu ak salaamu goo xam ne yàlla na ko yàlla jaxase sama dereti bopp, sotti ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, la ci sëriñ bi wax ndax cofeel. Ne mi ngi noonu, sëriñ bi daal moom beneen dimension la, beneen dimension la, beneen tolluwaay la. Waaw, xeetu yonente bi itam mënoon naa cee wax lu bari, ndax noonu la leen sëriñ bi bëggee woon. Sëriñ bi dafa bëgg lépp lu tax ci yonente bi. Ba tey booy xool lu mel ne Touba gii di dëkkam bi nga xam ne fi la njëkk a gisa yonente bi, noonu la ko bëggee woon. Yitteem di dellu si ci moom. Ilahi ila Touba ya xutni wa sallimanu yasir ruju'i li Touba wax mi nii waxi nii ngir itam boo xoolee kum ci àndal rek kooka ku bëgg yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci tawhid, Abul Hasan Asari ci jëmmi boppam, borom tabiinu kasibil muftari muy Ibnu Ashakir, dafa wax ne yonente bi moo ko feeñu wax ko ni ko maanaam li ma fi bàyyi daal ci tawhid na nga ko dajale leeral ko jaam ñi, leeral ko jaam ñi. Bu dee ci fiq itam, imam Malik mi mu ci àndal moom sëriñ bi, imam Malik daana wax ni, Abu Nuaym moo ko wax, borom Xilyatul Awliya, nee na imam Malik dafa wax ni man du ma tëdd mukk guddi lu mooy ne gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, guddi gu jot dama koy gis. Kooku kon te moom ci jàkkay yonente bi la newoon di jàngale moom imam Malik, yoroon mashabu ahlul hadis, mooy sëriñub Saafi, Saafi di sëriñub Ahmad ibnu Hanbal, Hanbal nekk sëriñub gaay. Kon kooku la sëriñ bi àndaloon moom ndax bëgg yonente bi. Bu dee ci jàngal Qur'aan itam da ngay gis ne li mu doon jàng mooy qiraatu Naafi, mooy ñaari riwaaya yi muy Warsh ak Qaalun. Naafi moo doon maanaam moo doon jiite ci jàkkay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jiite na fa 60 at moom Naafi. Moom it ba Musaa di waxtaan dañuy gis xet gu neex di génne ci gémmiñam moom Naafi. Ñu laaj ko ni ko lan moo tax Muy xeeñ nii, dañ ci def parfum? Mu ni déedéet, damaa gisoon yonente bi rek mu ni ma ŋaal ma ŋaa, mu tifli ci sama biir gémmiñ. Moo tax su may wax nag day neex, sama gémmiñ mel ni lu def gët, te du loolu. Kooku la sëriñ bi àndal ci am njàng. Yonente bi itam li mu ëppoon noonu jàng mooy xiraatul naafi. Moo tax imam Ahmad ibn Hanbal daan wax ne, imam Malik daan wax ne xiraatul ahli madinati sunna, ndax sunna la, ndax yonente bi moom la ëppoon lu mu doon jàng. Yépp wér nag, waaye xiraatu naafi moom yonente bi daf ko doon ëpp lu muy jànge. Moo tax yonente bi bëggoon ko lool. Bëgg gi mu bëggoon yonente bi taxoon na mu jël njabootam gépp tudde ko yonente bi, wala li ci ëpp. Boo demee ci seen tur yi, ñi mu tuddee Abdu ñëpp rek day wax ne tur yonente bi la. Waaw, Abdul Lahad, Abdul Samad, Abdul Xuddus, waaw, ak tur yu baree bare yoo xamante ne yëpp ci njaboot sëñ bi yëpp day delluwaat ci yonente bi, ndax bëgg gum bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, génnul yonente bi. Waaw, Muhammadul Yaddaani, Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadal, Muhammadul Jamil, Muhammadul Bachir, Muhammadul Muxtar, Ahmadu am na ci ñaar, mu mag ak mu ndaw, moom Serigne Touba. Muhammadul Mutala, Cheikh Ahmadul Mutada mii borom Mujahidul Akbar, bisub gàmmu la feeñ, ca loxo bi dañ cee bind Muhammad bi muy ñëw, moom Cheikh Ahmadul Murtada, Cheikh Ahmadul Murtada. Waaw, kon Sëñ Touba beneen mbir la. Waaw, beneen mbir la. Bu dee itam waa këram yi nga xam ne itam ay soxna lañ, ñoom ñëpp boo leen xoolee da nga leen delloo ci yonente bi. Am na ñetti Fatima moom sëriñ bi, am ñetti Aysa, am ñaari Xadija, am ñaari Maymuna ak ñaari Amina ak benn Ummu Kalsum. Kon Sëriñ Tuba noonu la doon liggéey la yonente bi, waaye ànd ak nag di ko sant. Sëriñ bi moom mooy def kem kattanam léppam, jumlatu maali wa midaadi wal xalam la wax, hadiyatun lil Mustafa, léppam da koo jox yonente bi, teewul di ko sant nag, di ko wax ni ko xadimuka raadin anka faqbal sukurahu li wajhi lasi min xubbihi fiika yansaxu yajiku min minni kulla waqtin wa sha'atin ridaun wa shukran rafaxal qubba fil qayyi. Loolu ci moom dong la am, moom Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg mu sant Yàlla ci jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, inni ala ahmada rabbi ahmadu fadlan wa xayrul qawli inni ahmadu. Waaw, xoolal loolu. Daana wax itam ne na ngeen bëgg yéen ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it wax na ci lu baree baree bare: kunu muhibbina liman xufuulu an nahjihi yura bi ufuulu duumu ala xubbin ilahi wa xubbi man baxdal xadaa ilal jinaa yusaari'u muhammadun nahjal huda familu bihi ila tamilu. Wax na ci itam xéwali ci nekk, nee na bëgg yonente bi ak njuba ci nekk. Wax na ni bëgg yonente bi itam, maanaam ku ko def ak dëggu da cee nekk, koo xam ne da ngay mujj sax sa lépp di dëgg, loo wax mu dëggu ndax bëgg yonente bi. Wax ne rajaa man yahwa nabiya yujadu muhaqqaqan xinda kalimun yujadu, loo bëgg it da nga koy am boo bëggee yonente bi, kon na ngeen ko bëgg. Muy wax ne itam képp koo xam ne bëgg naa mucc ci mboolem balaay, na bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man sarrahu an laa yulaaqiya tarxatan fa bi xubbihi yakfil balaaya rafiu. Waaw, yonente bi boo ko bëggee doo am jafe-jafe ci àdduna, loolu la Sëñ Tuubaa daan wax. Ku ko bëgg it faaw mu dugg aljanna. Waaw, wuddu nabiyinal muqimi sunna yaqudu man ahabbahu lil janna. Waaw, daraja itam ju kawe ci bëgg yonente bi ci la nekk. Daana beral ak ñaan itam ñi bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daana wax ne najji jamia man ahabbul Mustafa bi jaayihi wa qut lahum ma yustafa. Jullit ñëpp lay ñaanal, waaye léeg-léeg da ciy teq ñi bëgg yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal leen ñoom dong. Naka noonu itam la moom sëriñ bi, maanaam bëggam googu du lu neen. Foofu laay daanee la rek, xam naa ni. Waaw, foofu laay daanee la, ndax xam naa ni jataay bi neex na waaye guddi na. Bëgg gi mu bëgg yonente bi nekkul lu neen mukk ci moom, déedéet, neenul de, ndax Yàlla fay na ko ci. Bi mu jógee ci géej gi moom sëriñ bi dem gànnaar ca Daksasin, waxoon naa ne ca lañ ko gisoon muy sant borom bi: sami'ta daawati walistajabta wali taquudu maaliyan tajabta xat xuttali maarumta ama aysasin kama uqibbu rabbi ama daksasin. La ma sàkk woon ca aysasin daal mooy gise bi mu gisante woon ak yonent bi ci Daaru Xuddoos. La ma sàkk woon boobee daal jox nga ma ko fi mu ne nii na ma ko bëgg ci daksasin, mooy daama rasulullahi nusba ayni, waxtu wu nekk damay janloog moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon am na lu mu doon wut, al fatxul mubin, kon mooy loolu. Yemul ci loolu, waxtu wu nekk maa ngi ànd ak moom. Wa raafaqani xayrul bariyaati ahmadu. Yemul ci loolu, wa waafaqani xayrul baraya muhammadu. Daa dëppoog man ci lépp lu ma def, Ànd na ci wa ma abaahu yaa abaahu wa ma yaabaahu abaahu rek, lu ma def mu neex ko, lu mu def mu neex na ma. Alal la si bay di wa bay naxut tasal, mooy ittisaal dafa am sama diggante ak moom. Ittisaal boobu nag kenn mënu ko tekki mooy lan, ndax bi leen fi saalin la ci teg moom Serigne Touba. Am na benn kilifa day wax ne sëriñ bi dafa yegg ci siddatu intisaad yi ruux yi wa ruux yi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo taqaloo seen ruux yi, ñu ànd ba nga xam ne lépp lu xewoon ci yonent bi day xew ci moom, buñ koy nettali sax day xew ci moom. Waaw, kii moo ko waxoon ba wuldu Abdallah day nettali di wax ne wuldu Salik mos nañoo dem ci Serigne Touba di ko laaj ne ko dañoo jàng ci siira ni yonent bi ndox da doon balla ci ay loxoom, ñu lay laaj ndax xam nañ ne amoon na, waaye naka la ndox mi daan génne. Mu yëkkati loxoom moom sëriñ bi di leen wax naa fii la doon jaar rek ñu gis ndox mi sotti ci loxo yi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu beneen dimension la. Ca njaareem wax nañ ne mos nañuy jàng xasida ci njaareem, ci kanamam moom sëriñ bi Jazbul Xuloob lañ doon jàng ba àgg ci wan fajaral ma un namir. Bi ñu yeggee foofu ndox mi di sotti ko ci loxoy sëriñ bi, nga xam ne loolu mooy siddatu imtisaaji ruuhi wa ruuhi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala la si bayni wa baynahu tasal bilan fisaalu. Waaw, foofu la tolloon. Kon sëriñ bi beneen. Waaw, bu ko defee mu mel ne 23 heures lañ bëggoon yemale jotaay bi, waaye xaw na koo romb tuuti, dañuy taxawani foofu ndax Sëriñ Touba ak yonente bi moom da nga ciy waxtaan ba sonn rek bàyyi, boo liggéey nga waxtaan keneen waxtaan, waaye du jeex ak bëggam. Kon mu mel ne loolu lañ leen indiloon tey ci jaar-jaaru yonent bi, waxtaan ci diggante sëriñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg gi ak sopp gi ak doyloo gi ak fa mu tolloon ci moom, cofeel gi. Mel ni foofu lañ leen indiloon tey. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon topp ñëpp ci jotaay bi, di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal tawfiix sëriñ bi, di jaajëfal mboolem rek koo xam ne yaa ngi doon teewlu jotaay bi, ñu ngi lay sant di la ñaanal tawfiix, di ñaan suñu borom dolli nu cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. In uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.